Benn point collecte gerte moom lay Samba Boy song ci diwaanu Kaolack, ñu ne foofee Chinois yi ñoom ñoo ko doon gérer. Lu aju ca ña ko def, gaañ nañu fa juróom-benni doomi aadama, am na 2 million ci ñu koppar yoo xam ne yóbbu nañu ko. Samba Boy yi def loolee ay ngànnaay yu takku kon la ñu yaroon. Dialogue national bi, semaine gannaaw ba ñu installé comité pilotage bi ak léegi, jamono ji nag ñu toll ci prise de contact ak it réunion boo xamante ne ji fas nañu ko yéene amal semaine bii di ñëw, moom la ñuy waajal. Li xew diggante CNRA ak D-Média, SYNPICS fas yéene solu dàllam dox ci tànki jàmm. Ci jamono joojit kuréel gi ëmb ndol ndul pooji taskatu xabaar yi mu di jeune reporter yi sàkku ci ñaari wàll yi ku ci nekk maanaam ànd akuk dal, waaye it jiital ci li nga xam ne moo di jëlale. Loolee mbokki mooy tax ñu xabaar yi buñ ko tàqarñe ba noppi daañu dalal Ajaratu Binta Diallo moo ñuy faram-fàcceel xibaar yi bi ci réew yi. Soxna si, gannaaw su ma la nuyoo, lu cay gën a fës?
Lu cay gën a fës mooy Guinée Bissau, président bu bees bi mi ngi wax ay priorité am ci réew moo xam ne sax lépp priorité la. Dinañ déglu président Umaro Sissoco Embalo. Maître Assane Dioma Ndiaye moom àndul ci ñu may grâce médicale Hissène Habré. Dinañ demit Tunisie bi amagul gouvernement ba tey ji.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne moo ñu koy faram-fàcceel luñ ci mën a jàpp. Cheikh.
Wàllu football danañ ko waxtaanee, Ndiaye, ak club bu Sénégal yi nga xam ne dañu nekk ci championnat am yi jafe-jafe ngir mën a recevoir fi nga xamante ne daal fa la ñu dëkk. Mu mel ni ki Jaraaf Medina tamit ci la bokk, ndax ñoom dañuy daal di jéggaani ba feneen di fa dal di recevoir, ba tax na fi mu toll nii loolu la mu leen gàllankoor nee nañu ëpp na. Leneen li nga xamante ne fas nañ ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi moo di championnat bu Angleterre. Liverpool féete ci bopp raw gàddu gi, tey jii dana tase ñi nga xam ñoo di wax Sheffield United. Bu fekkente ne am na fa ndam, dana gën a sànni karawaas, ndax 13 poñ dana dox ci digganteem ak Leicester mi féete si ñaareel place bi.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, ginnaaw yooyu yëpp danañ leen jukki las lëf yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Buñ ca noppee jeexalee ak gis-gis. Tey ji li ñu ciy waxtaane jëmee ko ci wàllu accident yi ak limbeeg ni mu takkoo ci réew mi, bari doomi aadama yu cay faatu. Ci seen gis-gis, nu ñu ko mën a wàññee? Ndax li ñu naan permis à point warees na caa mën a jaar ngir wàññi limu accident yi am ci réew mi? Seen xalaat ci njeextal xabaar yi lay doon. Abdou Thiam nekk ci machine ci kàddu gi. Mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ca bopp ba rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkale gi, dooree xibaaru digg bëccëg geek ak congo def nañu ko benn point de collecte boo xamante ne ji gerte la ñu fay dajale. Ñee nañu ay Chinois ñoo ko yore. Yëf yi ma nga xewee kon ca Mbadakhoune, nekk ca booy génn Kaolack. Lu aju ci samba boy yu songu point de collecte boobee, yóbbu nañu fa 2 million. Lu jàppante ba fa amoon tax na am na lu mat juróom-benn nit yoo xamante ne ji kon jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, mu di ña doon garder barab ba. Des na ci dellu si yeneen i xibaar ak ki nga xam ne moo di Ibrahima Diame. Leneen ci wàllu xabaar bokk na ci juróom-ñeenti ndaw yi nga xam ne dañoo bokk ci société civile gi te ñu tegoon leen loxo bërki démb ca buntu camp pénal. Dañ fa daje woon doon ñaxtu ak it bëgg ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Guy Marius Sagna ak yeneen ñaar yooyu dañ leen a jàpp téye leen ca yoon. Ginnaaw bi ca lañ leen teg loxo ba léegi nag ñoo nga ca loxo yoon ñoom ñooñe. Ci ni ñu ko waxee, ña nga police centrale ñu téye ba fi mu nekk nii. Lu aju ci dialogue politique bi, semaine bële passé ci la ñu kon lancé woon lii di ci la ñu installé woon comité pilotage bi. Jamono ji nag ña cay yëngu am 2, 3 weer kon ngir war caa mën a tënkee dara. Fi ñu toll mooy li ñu naan prise de contact. Ñi ngi nësërit am ndaje moo xamante ne ji réunion bu mag la, semaine bii di ñëw ca la ñu koy amal. Ñi bokk ci comité dialogue national boobee ñoo ko fas yéenee taxaw, nekk kon ci di ko lijjanti. Georges Déthié Diop.
Waxtaan wi dëggantaan dooragul, xóotala guñ ko. Fi ñu toll moo di ay prise de contact. Loolee la ñu Alioune Badara Bey dénk moom ak Cheikh Diop. Ñoom ñooy teewal acteur culturel yeeg syndicat yi ca commission technique ba.
Jiitu commission bi dafa waxoon ne bu feetu fin d'année bi passé dinañu woote. Am nañ yaakaar ne fii ak fin de semaine bi convocation yi dinañu génn pour ñu xam kañ la ñuy daje. Mais gis naa ne warul yàgg te du yàgg. Kon ñun en tout cas jàpp nañu ne ndaje mi nga xam ne moo war a tàmbali liggéey bi, ñu ngi koy xaar ci semaine prochaine bi. Am nañ yaakaar ne daal du ko wees.
Ñu ngi ci prise de contact yi et le président Famara va certainement semaine bi rek dina ko joxe datu première réunion yi nga xam ne dinañ permettre entité bu nekk mi nga représenté nga ñëw ak ay proposition.
Bés ba jàppaguñ ko, waaye Alioune Badara Bey moom am na ni mu koy waajee.
Damay discuter ak ñoom fii rek semaine prochaine, ñi nga xam ni ñooy njiitu association yooyu, ñu waxtaan ba trouver daal li nga xam ne mooy consensus seen yenn mëbët yi, parce que problème yooyu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Donc bu ñu jógee ci réunion boobu ba tënk ko, alors dinañu permettre maintenant bu ñu toogee ak président, toog ak nag ak kuréel gi yëpp, ñëw wax joxe ñoom ñëpp seen baat ni ah lii de mooy mébét yi ak proposition yi ñi nga xam ne ñoo nekk ci aada ak cosaan. Donc lii la ñu foog ni mooy sunu contribution.
Ci syndicat yi itam naka noonu dañuy organiser wu ngir yóbbu li soxal dëggantaan liggéeykat ya.
Am nañ yaakaar ne war nañu yaatal représentation bi. Yaatal Bi moo di dialogue bi dafa am ay acteurs yu mu tànn ba pare. Acteurs yooyu ñu tànn ñu war a teewal seen gox, dañoo war, ci sama gis-gis, di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo seq mbir mi, ñoo seq mission bi te teewuñu fa, di mën a yóbbaale seeni xalaat ak seeni proposition. Ci kaw loolu, jàpp nañ ne ñun groupe travailleur bi war nañu gisee ak képp ku nga xam ne da ngay yëngu ci wàllu revendication, ci wàllu dialogue social, képp ku nga xam ne da ngay yëngu ci wàllu économie, ci wàllu environnement, ñu waxtaan pour que ñun bu ñu demee, proposition yi ñuy def mu nekk ay proposition yu transversale.
Loolee yëpp li ko waral moo di nee nañ temps bi taxu koo bëri noonu. Comité ba 3 weer lañ ko sas ngir mu joxe ab rapport am.
Wàllu politique ak Alliance des forces de progrès mu di AFP yónni ay responsable am ci base bi ngir ñu dem liggéey, waaye it lu aju ci lii di politique publique yi ñu gën ko leeral askan wi, te it déglu askan wi ba ñu xam ana lan mooy seen njàmbat ci woowule wàll. Ministre conseiller Zator Mbaye doon responsable du jeune de Wack Ngouna demoon na foofee nga xam ne moo di ca fief bu Moustapha Niass, ñu te déglu ko ci kàddu yi mu dénk Ibrahima Diame.
Dañu ñëw ñun ci ndigalul président Moustapha Niass, mu sant ñu nañ dem saafonte ak askan wi, waxtaan ak ñoom, déglu leen, dégg leen, indi seeni soxla ci ki nga xam ne mooy président Moustapha Niass, ndax moom la Yàlla, président Macky Sall, ndax moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Donc moo tax depuis démb tooguñu benn yoon, ñu ngi dugg fu nekk di waxtaan ak nit ñi, di leen déglu, di leen dégg aussi, parce que loolu mooy li nga xam ne moo am solo. Tey dégg nañ fi li fi xew ci Wack Ngouna, population yi war nañ ñu tali boo xamante ne nii da leen ko diggoon te ñu ngi koy defar. Wax nañu également li nga xamante ne nii gouvernement bi jël na ko mooy ay mesure, maanaam taalal leen seen i lampe. Moustapha wax na ci sànq, te jàpp naa ne loolu mooy rôle état. État mooy amul sénégalais wu taax ak sénégalais wu kaw, maanaam tey jii ñëpp sénégalais lañu. On parle de communalisation intégrale. Il faut pas que ñu jàpp ne par exemple courant bi waa Dakar rek ñoo ci war a am, Wack Ngouna dañ ci war a am, waa Ndramé Escale dañu war a am. Et jàpp nañ ne liñ fi dégg danañ ko yeggee kilifa yi ba nga xamante ne lépp luy solution dinañ ko ci mën a indi, incha Allah.
Conseil national de régulation de l'audiovisuel di CNRA, njiit la di Babacar Diagne, mi ngi dalal jamono ji délégation bu bàyyeekoo ci SYNPICS, kuréelu syndicat la gu jaboote ñi yëngu ci tasum xabaar. Daje boobee la ko tax a jóg bokk na daal ci seet nu ñuy waxtaanee ba jafe-jafe yi am ci diggante Sen TV ak CNRA daal di dakk. Ci pàttali, 1 fan ci weeru janvier bi minuit jotee ca la CNRA kon daggoon signalub Sen TV, ndax nee nañu la ñuy tere jëm ci kuy publicité xeesal dañoo wàccewul ak moom, tax ñu daal di dagg seenub signal. Mbirum CNRA des médias loolee, ni ma ko waxee sànq, 1 fan ci weeru janvier 2020 ci lañ coupé woon seenub signal ndax ñàkk a wàccoo ak li ñu digle ci lii di xeesal ak bañ ku ko publicité. Waa des médias ne la tax ñu koy wéyal boobu ba léegi bokk na daal ci ay engagement commercial yoo xam ne jëloon nañu ko, maanaam li ñu warloog seen digg ak ñi leen joxoon publicité yi ngir ñu war koo teg. Loolee lañ doon xaar ba nuppi ci ngir mën a jëfee dogal bi CNRA santaane, ndax loolee xel mën na koo nangu. Mouhamed Ali Mopa.
En tant que organe buy réguler wàllu média yi, CNRA, Conseil national de régulation de l'audiovisuel, am na kon compétence bi tax muy agir ci wàllu préserver kon santé nit ñi ci média yi, naka noonu ci wàllu interdiction publicité produit dépigmentant yi ci wàllu xeesal comme ni ko loi bi bëggee. Ci wàllu woowulee, benn élément mën nañ koy wax: bu fekkee ni mesure d'application bi dañ ko war a jël immédiatement, CNRA gannaaw bi mu notifié waa D-Média mën na kon sanctionné. Ci lettre bi mu yóbbul CNRA, D-Média wax na nag bokk na ci lu tax mënul arrêté publicité ci xeesal bi mooy contrat yi mu jot a signé ak annonceurs yi, dafa ragal ni ñu yóbbu ko ci yoon. Ci wàllu woowulee, juriste yi nee nañ yoon dafa leer ci wàllu woowulee. Contrat commerciaux yi mel noonu day am toujours lu ñuy woowee clause force majeure bi lay protéger bu fekkee ni munoo exécuter contrat bi ci loo xamante ni jógewul ci yow ci wàllu exécution contrat boobule. Kon ci wàllu woowulee, D-Média dafa waroon conformer wu ci mesure CNRA bi mu jël. Après nag, bu fekkee ni ñiy teg seen publicité buñ ko attaqué ci yoon, mu ne leen du moom moo indi lu mel, daanaka CNRA moo ko indil mesure bi ñuy woowee imprévisible ak inattendu. Su ko defee commerciaux yi duñ ko mënal dara.
Ci woowile wàll mu di diggante CNRA ak des médias, Convention des jeunes reporters àdduna ñu jëme ci. Li ñuy sàkk moo di ñoom ñaar wàll yëpp ñu jiital ci mbir mi waxtaan ak jëllale. Sàkku nag ci ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu tasum xabaar ñu wàccoo ak li nga xam ne moom la éthique ak déontologie santaane ci woowile wàll. Ñu teewlu kàddu Ibrahima Balde, mooy président bu Convention des jeunes reporters du Sénégal, ci téléphone Alaaji Njogu Jën.
Da di situation boo xamante ne dañ koy ñaawlu, di koy gën a ñaawlu tamit ci dégâts collatéral bi nga xamante ne am na ko, maanaam des journalistes et des techniciens Nar a dem ci chômage technique, te xam nañ ni luy chômage technique dina impacter ci lii di bulletin de salaire bi ak payoor bi nga xamante ne nar nañ ko am soo moytuwulee et selon la législation du travail. Donc dañuy ñaawlu situation bi le, di wax ni rek ñaari parti waroon nañ gën a mën a am ab taxawaay responsable, parce que xam nañ ki nga xamante ne moo di Babacar Diagne ak Bougane Gueye Dany, président directeur général. Donc waroon nañ am beneen taxawin ci mbir moomule pour mën a saafara li nga xamante ne moo di ab problème boo xamante ne yaakaar naa ni waroon nañ ko mën a éviter. Donc di leen di wax ni rek journalistes yi nga xamante ne ñoo fa nekk, ñu ngi seen ginnaaw. Dinañ am xëy na benn taxawaay boo xamante ne pour jàppale leen, taxawu leen ak lépp li nga xamante ne war nañ koo def, dinañ ko def ci mbir moomu le. Yaakaar naa ni ñëpp taxawaay boobu la ñu war a am, parce que tamit mënuñu tëb tamit di def lu ñu neex ci li nga xamante ne moo di Sénégal, parce que dëkk bi dafa am ay loi, am ay règlement. Donc du ñu tëb rek effectivement wax au nom de la liberté d'expression ñu def lu ñu neex, déedéet. Métier bi dafa am benn taxawaay boo xamante ne war nañ ko taxawee, parce que dafa am ab loi bu ko lël. Ñun média yi effectivement dañoo war a def suñu liggéey, wante tamit waruñu am benn taxawaay boo xamante ne war na mën a impacter ci li nga xamante ne moo di société bi.
Ibrahima Baldé, njiital Convention des jeunes reporters du Sénégal. Njiital UCG di Unité de coordination de gestion des déchets solides xamle na ne benn accord mu di déggoo goo xamante ni dafa jëm ci bor ngir defaraat décharge bu Mbëbës, mu di sën bu Mbëbës. Loolee ci weeru février gi di ñëw ca la ñu koy siife. Moom Ousmane Ndaw xamle ne koppar yi mi ngi toll ci 170 milliards. Mu teg ci ne daal anam yi nga xam ne bëgg nañu ko defaraatee sën bu Mbëbës, bu ñu ca noppee fii ak 5 at, yëf yi dana suppiku bu baax a baax sax. Moom Ousmane Ndaw, directeur général bu UCG, moo doonoon ganu RFM Matin.
Décharge mënoo xëy rek tëj ko, da ngay déplacer problème bi, mais régler woo problème. Da ngay def ay liggéey technique bu dëgër, mooy stabiliser li fa nekk, imperméabiliser ko, sécuriser ko. Ñun dañ fa nar a def nag ay benn système de valorisation matière bu ñu fay def ak valorisation énergétique, produire biogaz, produire compost éventuellement.
Mais sauf que loolu bala moo sotti moom, askan wi di leen gën a dee. Ñoom nee nañ dee nañ ba noppi, mais daañu gën a dee ndax ay at la laaj, études yeeg yooyu yëpp day jël temps. Te ñoom déjà sonn nañ, ñi ngi yuuxu. Est-ce que waru am solution transitoire en attendant?
Études yi pare na. Promojet boo déggee ñu koy commencé wax ni 2 ans yu passé yi yëpp ci ay études lañ nekkoon. Incha Allah rabbi, bu ñu Yàlla dimbalee, février le projet bi di commencé opérationnel. Donc ça veut dire que février ñu commencé lancer appel d'offres yi, commencé sécuriser décharge bi, commencé liggéey ci liggéey boo xamante ne impact yi population yi doon sentir dana wàññeeku. Donc mais étude technique yëpp pare na.
Yooyu yëpp dina nekk février li nga wax nii. C'est sûr que dina démarrer février.
Dañuy tàmbali.
Du ay waxu kese.
Non, projet, c'est un programme de la Banque mondiale, du mënut nekk ay waxi kese. Février normalement dinañ signer convention bi. Bu dee jaar na conseil d'administration Banque mondiale, État du Sénégal représenté par le ministère de l'Économie, des Finances dina ko signer ak partenaires yi mu am. Ñu commencé projet bi pour 5 ans. Te bu ñu ko commencé, population yi ci gis satisfaction. Am na lu ci am solo: booy def ay études environnementales, da ngay wàcc ci décharge bi, liggéey ak population yi nekk ci biir décharge bi, de 1800 récupérateurs yi, liggéey ak population yi nekk ñi wër décharge bi, def lu ñu tuddee en étude environnementale consultation publique.
Ousmane Ndaw, directeur général bu UCG. Élèves ya nekk ca lycée Coumba Ndoffène Diouf bu Fatick, tey ji la ñu xëy ginnaaw feet yi dellu ca l'école, waaye daanaka nañu demee ne la ñu wàññeekoowaat. Sabab li moo di dañoo xëye tey ji gerewub 3 fan. Ñoom élèves yi, li ñu bëgg bokk na ci seen toilette ya, mu di wanak ya foofe, ak barab ba ñuy fajo di infirmerie ba, ñu daat leen koy defaraatal. Aminata Goudiaby.
Tey jii nag yamuk 2 janvier, élèves du lycée Coumba Ndoffène Diouf yu Fatick nag ñoom delluwuñ ca classe yi comme ni ko seeni moroom defee. Seen école boobee nag nee ñu toilette ya fa nekk kenn mënatu koo jëfandikoo, te situation boobu nag ñoom ñu ni ay at a ngi nii ñu koy dund te dañu jàpp ne du yoon. Bafal élève terminal la te bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sooke grève bu ni mel.
Depuis 5 ans ñoo ngi jàkkonte ay problèmes yu bëri ci côté toilette yi. Toilette yi ñoom danoo ne sont pas confortables daal. Mënoo am sa besoin aussi, même ni toilette bi nu mu mën ci mel, il fallait que nga dem fa. Am na bu nekk fële moom, boobu moom dafa yàqu carrément ba tax ñu dugal ci ay ñax pour benn élève du ko utiliser.
Bloc scientifique ba nekk ci seen lycée boobu ne ñu itam ci état bu doy waar la nekk. Infirmerie ba itam ñu ne benn personnel nekkatu fa. Cheikh Tidiane Diop élève terminal la moom itam.
Labo moom comme scientifique yi ñoo fay jàngee, mais boo xoolee ba xool, mën naa ni jàng bi léegi théorie kese la. Dëkk boo Xam ne benn lycée moo fi nekk Fatick, ñu jógee ci dëkk yëpp fi ngay jàngi see. Infirmerie bi fii, élève bu fi daanu fi lañ lay indi Sansora, doo am foo fajoo. Sa premier soins yi fi lañ ko waroon jëlee ci école bi, ndax gars yi bu ñu ñëwee secours bi day gën a gaaw.
Ci suba yi nag fekk nañu administration bi ñoom ñu woote doon waxtaanee jafe-jafe bi. Ñoom ñu ni élèves yi li ñuy sàkku yoon la, waaye nag ñoom waa administration bi ne tooguñu rek di xoole, ñi ngi ciy jéem a wut ay pexe. Pape Leyti Faye moom mooy censeur lycée Coumba Ndoffène Diouf.
Ñu ngi ci wut ay saafara booba tey, parce que école inscription élèves yi rek lay fonctionner, donc antanul gros travaux. État bi nga xam ne moom moo war a def loolu, def nañ le tout ba mu dégg ko. C'est que mbiri état moo yombul, mais ñi ko war a yëg yëg nañ ko, donc yaakaar mën na see am.
Grève bi nag ñoom ñi ngi koy tàmbali laata ñuy dem ci feeti Noël yi. Ñu ni fas yéene nañoo organiser ab marche bu mag a mag altine ji di ñëw, bu fekkee ni préfet bu Fatick may na leen autorisation. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Dalalaat beneen soxna mu ja aj mu di Ajaratu Binta Diallo. Xibaar bi ci réew yi, maa ngi lay nuyuwaat, soxna si.
Fayaat la bu baax.
Ñu doore kook réewum Guinée Bissau, kañu fa fal yees démb ngir mu war koo jiite, am na lu koy xaar lu nekk ci kanamam.
Waa, bokk na ci wàllu éducation, santé ak yeneen secteurs yi nga xam ne am na solo lool foofu ca Guinée Bissau. Moom président bu bees bi nee na xam na ko te dina ci jublu. Umaro Sissoco Embalo nee na nag mi ngi compter ci doomu Guinée Bissau yëpp ak itam seeni partenaires yi ne bitim réew ngir defaraat Guinée Bissau. Dañu koy déglu ci micro ka ñu yebaloon Guinée Bissau, Lamine Ba moo tekki itam ay kàddoom.
Ni ngeen ko xamee, at yi yëpp suñu réew mi di Guinée Bissau ma ngay jànkonteel ay jafe-jafe yu tar. Ba tax na li ñu seetlu mooy am na ay secteurs yu bëri yi nga xam ne jamono ji ña ngay jànkonteel ay jafe-jafe. Boo xoolee ci wàllu njàng mi, octobre ba léegi daanaka xale yi demuñu jàngi. Loolu doon cooxe wi nga xam ne nag dafa doy waar. Ci yeneen fànn yi loolu tamit lañ nemmeeku. Li ñu bëgg nag mooy liggéey ba loolu ñu mën ko fi jëlee. Ba tax na bëgg nañu doomu Guinée Bissau yëpp soobu ci dugal seen loxo. Bëgguñu bàyyi kenn ginnaaw ci liggéey boobu nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbali. Li weesu ñun Guinée yi nag, bëgg nañu it liggéey ak réew yi nga xam ne sekk nañu teraanga, ñu mën ñu jàppale, ñu nit ñu mën a ànd ak ñoom liggéey. Waaye toog fii di seetaan réew mi muy jànkonteel ay jafe-jafe, loolu dakk na.
Ñu dem fële ñu sox wax kon lu soxal mbirum kii di Hissène Habré, moo di njiitu raw réewu Tchad ba woon te ñu tëj ko. Ay avocat réagir nañu.
Dañoo réagir ci information bi ñu wax ne Sénégal dafa bëgg a may grâce médicale ka nekkoon président ca réewu Tchad te ñu tëj ko nag ngir dundam. Ñi ko tëj nag mooy chambre africaine extraordinaire yi nga xam ne Union africaine moo leen fi yabaloon fii ci Sénégal. Maître Assane Dioma Ndiaye bokk na ci avocat ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci nguuru Hissène Habré. Nee na nag Sénégal bés bu namee may grâce médicale Hissène Habré, dina wàccoo ak engagement internationaux yu mu jëloon ak Union africaine. Dañu koy déglu moom Assane Dioma Ndiaye.
Bi coow li jógee ci mbiru Sénégal dafay libérer monsieur Hissène Habré ndax dafa feebar wala déet, la ci la victime yi daw ci comité des Nations Unies, bu comité de la torture bi nekk ci Nations Unies bi sàmm mbiru torture ak mbiru yenn yelleef ak doomu aadama. Tey nag comité bi bind na Sénégal, xamal ko ne ko atte bi chambre africaine yi def, Sénégal mënu ko wàññi, mënu ci def changement boo xam ne mun na fexe ba peine boobu monsieur Hissène Habré du ko tëdd. Bu ko Sénégal defee, dina wàcc ay waruwaayam, dina violer ay obligations internationales am et dina violer li ñuy wax droit pénal international. Defe naa victime yi li ñu jublu woon rek mooy yëglu balaa dara di xew. Te defe naa ne tey lettre bi nga xam ne comité bi yónnee na ko Sénégal, Sénégal dina ci bàyyi xel, ndax victime yi ba ñu àttee ba léegi kenn indemnisé wu leen. Defe naa tey wax ji du ñu bàyyi, mais ñu fexe ba victime yi ndàmpaay bi ñu leen jox ñu jot ko.
Ñu dem fële ca réewum Tunisie, mu mel ne ba fi mu nekk nii réew ma daa amagul gouvernement.
Amagul gouvernement te premier ministre bu Tunisie daal di ñaanaat président réew ma di Kais Saied ne ko na ko mayaat benn weer ngir mu terminer consultation yi, mën a taxawal nag gouvernement bu bees. Leeral yeeg Umu Kalsum li.
Njiitum gouvernement Tunisie di Habib Jemli présenté na démb ab gouvernement am kii di njiitum réew ma di Kais Saied. Buñ sukkandikoo ci ab communiqué, président bi di Saied dalaloon na kii di Jemli ci palais Carthage ba. Ba tey ci ab communiqué, président Saied bindoon na benn bataaxal daal di koy jagleel kii di président parlementaire di Rached Ghannouchi ngir mën a amal benn woote ngir dëgëral kóolute gi am ci gouvernement bu bees bi. Gannaaw si Jamli def na benn point de presse ngir xamle gouvernement bi mu nar a tëral 28 fan ci weer yu ñu génn. Jamli waxoon na dafa jël décision ngir xajal képp kuy parti politique ci gouvernement am. Waxtaan ya nag ak parti politique ya mujjul antu.
Kii di Jemli, ajuma ji ñu weesu waxtaan na ak kii di Sayed di njiitum réew bu dëkk ba ngir ñu dàq benn weer lii di délai consultation gouvernement ya. Gouvernement bi nag fi mu toll nii soxla na 109 ci ay législateur ngir mën a jublu ci liggéey bi.
Xanaa jeexale ak information bi ñu jëlee ci RFI, mu ne chef d'état-major bu réewu Taïwan, chef d'état-major bu armée bu Taïwan dafa faatu sànq ci accident hélicoptère bu am ca Taipei. Ñi ki ko xamle nag mooy ministre Taïwan bu yor wàllu défense, Mamadou Mohamed Ndiaye. Demoo ak yéen fii ci xibaaru biti réew yi.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne la ñu ciy dalal. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Ndiaye Mohamed.
Mu mel ne li ñuy doore mooy Sénégal ak ñàkki infrastructure, jumtuwaay yi tàggat yaram bokk na ci li gën a lottal club yi football yi.
Waaw, la mu gàllankoor club yi football yi bëri na, mooy ñi ci nekk ci championnat bi di Ligue 1 beeg Ligue 2 bi. Tey jii nag ñu tànn ci benn ñu wax seen i jafe-jafe, moo di Jaraaf bu Dakar bi nga xamante ni fiifam fii la ci Médina, waaye dañuy jéggaani wuti stade ba fi lekk ay Mbaaw jàpp ay Pikine ba ca Rufisque ngir mën fa football. Ba tax na loolu nag luñ ko tuddee moo di manque à gagner. Loolu la seen président section football daal di wax, di Youssou Diall, ñu déglu ko.
Ñun ñi nga xam ne ñu ñooy équipe professionnelle yi nekk ñi Dakar, wax dëgg Yàlla, donc problème mu infrastructure yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar te kenn mënu foo football, kenn tëju ko, kenn ubbiwu ko, daf ñuy indil ay problème yu bare bari, daf ñuy indil daal ay jafe-jafe yu bare bari, parce que même suñu équipe yi sax, pour ñu mën a donc performant day poser problème, parce que chaque semaine dañuy toog di xalaat naan fan la ñu war a recevoir suñu match yi, duñu ko xam. Même ligue professionnelle bi nga xam ne ñoom ñooy programmer, ñoom tamit aussi dañuy am problème pour programmer, parce que équipe Dakar yi bari nañu te infrastructure yi donc benn disponible ci. Moo tax daal ñun yaakaar nañ ni daal xanaa état bi dina ci jóg ba nga xam ne infrastructure dinañu disponible bu mu gën a gaawee. Et boo ko seetloo sax, ñun li nga xam ne ñoo dañ ciy compter muy recette yi nga xam ne moom la ñuy am si stade yi, léegi daanaka sax ñun dootuñu si compter, parce que fi ñuy recevoir ak fi suñu supporters yi donc di nekk dañuy sorante lool lool lool. Dëkk bi nag métti na métti goo xam ne am na yenn supporters nag du ñu am moyen di def yenn déplacement yi. Moo tax daal donc ñun daal ñu ngi yaakaar daal ni état bi dina si jóg ba nga xam ne fii ak quelques semaines wala xanaa quelques mois sax problème boobu dina réglé wu. Mais daal en attendant moom ñun affaire bi métti na trop si équipe professionnelle yu Dakar yi. Ñun Jaraaf tamit ñun métti na si ñun daal ba nga xam ne bu doon suñu sago daal problème bi ñu réglé ko nu mu gën a gaawee.
Ca Ñaaxaar nekk ci région bu Fatick, commune la nekk fa. Foofu itam dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum jumtukaay, ba tax ni fi mu toll nii daal ña ngi ko doon waxtaanee, waaye lii di seet conseil municipal neen nag lu mu gàtt gàtt lu yàggu dara incha Allah danañu amal ab stade bi nga xamante ni danañ fa mën a amal seen discipline, donte nag du mën a doon comme stade yi nga xamante ni dañ koy seen ci réew taax yi. Lii di mur de clôture bi nag danañ ko daal di defar. Loolu nag moo di annonce maire commune bu Ñaaxaar di Amakodou Sène, ñu déglu ko ci micro Aminata Goudiaby.
Dafa am stade boo xam ne ñu ngi ko commencé 2012 2013. Ndégg ngeen président zone 4 de Niakhar moo ko wax. Moo tax aussi comme dox nañ ci lu ne te sotteegul, conseil municipal ci suñ débat d'orientation mu ne ma: maire, nañu xool ci suñu ressource bëriwul nag ñu yëgali stade bi liñ ci mën a def. Encore une fois, waxuñu ne dañuy def stade moderne fii à Niakhar. Bëgg nañ ko nag, am nañ ambition bi, mais amuñu moyen pour def. Li ñu mën mooy eggali mur bi, defar bunt yi au moins en attendant gouvernement bi ñëw bi nga xamante ne moom moo dooroon chantier bi mu ñëw reprendre que.
Tàggat yaram, waxtaanee wàllu football, waaye gile yoon ci bitim réew. 21eelu bëccëg bi ca Angleterre tey jii kon la ñu koy tëj. Match bi ci mujj diggante Liverpool ma jiitu foofee ca classement ba mooy joué ak ki nga xamante ne moo di du Sheffield.
Sheffield United moo di équipe bi nga xamante ne ren gii la daal di yéeg sa Première Ligue ba. Ñoom nag seen jogante googu nañ ko daal di amal ci Anfield di stade bu Liverpool ci bu 20h jotee. Équipe bu Sadio Mané nag fi mu toll nii 10 poñ la ñu rawagum ka féete si ñaari place bi moo di Leicester. Si équipe yi nga xamante ni bokk nañ ci ñi ñuy lim ni war nañoo mën a jël lii di championnat bi. Manchester City moom démb, donte nag Liverpool rawee na ko lu bëri, daal na am ndam ci diggante mag ñi nga xam ne ñoom la doon footballal, féete jamono gi si ñetteelu place bi. Noonu itam Leicester moom la daal def féete si ñaari place bi. Ñeenteelu place bi Chelsea moo fa daal di féete, waaye dafa daal di match nul ni ki démb. Watford bi Ismaïla Sarr ñoom fi mu toll ni daal seen opération maanaam daal maintien ña nga ca, ndax tegle nañu beneen ndam ni ki démb. Fi mu toll nii nag ñaari poñu kot daal di dox seen diggante ak premier non relégable bi moo di Aston Villa Ndiaye.